Ndiogou. Abdou Karim Sall de ma nga ca Kaaba ga, wër na. Incha Allah ñoo ngi koy xaari tertu bu rëy, war nañ koo defaral nganalek umra. Cër bi mu yoroon nag, ki ko yoroon wax nañu ci ay wax surfacturation, dégg nañ ko ci, dégg nañ ci mbirum prête-nom, waaye dégg nañ ci ay yëf yi ñuy jënd bay ba pare indi ko Sénégal, mënuñu koo jariñoo, mu yàqu. Waaw.
Waaw, xam nga Assane, dafa am loo xam ne bi daf ne mënoo tiim kayit yi rek xam lu ñu yokk wala lu ñu wàññi.
Waaw.
Daa fekk da ngaa xamul lii ngay jënd lan la.
Waay.
Ay expert ñooy ñëw xool arme yi yan arme la. Ñu ne lii lii la, lii lan lay jar ci marché bi. Ñu ne lii mi ngi jar nangam ci marché bi.
Waaw.
Loolu ñuy jar ci marché bi, ñu méngale ko li nga ñu indil.
Waaw.
Buñ ko xoolee ci la ñuy xam ni surfacturation am na.
Mais mën nañ koo nax.
Loolu c'est simple.
Mën nañ koo nax fi mu ko doon jënde. Mën naa am amu si, dañ koo nax.
Non, Assane, dafa am yoo xamante ni bii ci jëmi boppam.
Maam Paate day fon.
Nit ñi moom bu gars yi bu ñu ñëwee rek xam ko. Yow mii tey buñ la joxoon ne la Assane demal jënd ji ngi portable son yi bu bii portable bi def déjà xam nañ équivalence fan la war a nekk, diggante ban la war a nekk ci marché bi.
Waaw.
Comprendre nga? Boo ñëwee ne portable bi yaa ngi ko jëndee 2 millions, Assane xam nañ ni waxoog njub ci tappale nga ne.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ni moom la gars yi bu ñuy xool loolu la ñuy gis. Léegi nag le fait que bi lépp njëkkee lëj rek mooy ba ñu indeeb tubaab dugal ko ci biir yëf ya.
Nee nañ fi ñu ko doon jëndee dañu am complexe.
Ñi dem ba découvrir ni tubaab bi ñu dugal ci mbir yi liñ ci jublu, xam ñi la wax ne la complexe lañ ci jubloog yooyu moo lay war ne la gën nañoo xóotal yëf yi.
Te tubaab bi jël na paaram de ci yëf.
Comprendre waaw. Non, day jël paaram. Day jël paaram, même ki indi tubaab bi day jël paaram. Ah, moo tax tubaab bi ñëw di.
Moo tax marché bi génn.
Tappale yi tubaab yi ci tappale, waaye ki indi tubaab bi day tappale.
Ndax moo tax yëf yi sotti.
Waaw.
Moo tax budget bi génn.
Waaw, yow mii tey boo jógee woon Siin indi ay bagage indil waale ma chinois.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Ni la saa kii nag li may lijjanti fële kii ci gën a gaaw.
Chinois bi moom ni
Waaw, li may jëndee dërëm mën na ko jëndee 15.
Waaw, ne lii laa ko jëndee lii ak lii.
Wax nga dëgg de.
Expert Assane ñëw daal di xool ne lii la sooy bu wax ne la lii lay jar de.
Waaw.
Jarut lii, xam naa nag chinois ba mu la indil moo tax nga gëm ko, waaye lii ma ngay jar nangam lay jar.
Waaw, soo ma joxee nangam ma indi la ci yu bari.
Bu boobaa Assane bu xoolee loolu dinañ xam ni sooy bi surfacturation la def. Yooyu mooy mbir yi.
Mais Mame Pathé xam na surfacturation.
Waaw, waaye nag bii nag ki koy def da koy def ba noppi lijjën moom da ci lijjantiku. Lijjantiwaat ci kiyom. Comprendre nga? Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne xam nga sooy bu réew mi dafa dem ba nga xamante ni nit koy jox dara day xool lu mu ci yam.
Ndeysaan.
Nit ñi buñ leen daan jox dara sax daan nañ xool luñ ci yam, mais xam nga lan lañ ci daan am? Mooy médaille bi ñu lay takkal. Moo tax médaille waroo ko takkal ku ko mérité wut. Jërëjëf waroo ko wax ku ko yeyoo wut. Dafa am yoo xamante ni moo ëppoon doole alal. Comprendre nga? Parce que Assane ñi ngi koy takkal médaille ndax lan? Ndax njub. Loolu alal mënu koo jënd. Day am loo jëf ci penc mi. Comprendre nga? Ñu ne soo mii de ñu ngi koy takkal, ñu ngi ko nee nañ ko jërëjëf, réew mi gërëm na ko. Ngërmaande waroo gërëm, dañoo yàq ngërëm léegi. Ku ne la ñuy gërëm. Balaa ngay gërëm dafa war a fekk li ngay ki ngay gërëm yeyoo ko. Mais léegi jamono ji amal noo def rek ñu gërëm la. Moo tax ñëpp wuti ji alal pour am gërëm.
Dëgg la.
Parce que dañu jàpp ni ku am alal rek ñu gërëm la. Moo tax nit ñi loo leen jox léegi dañuy xool luñ ci am, parce que dañ naan bu ma amee alal lépp li ñuy jaay ci penc mi, dignité, honneur, ngërmande yépp mën naa koo jënd.
Waaw.
Parce que nit ñi léegi dañ koy jaay, dañ ko yor di ko jaay.
Oui.
Comprendre? Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy yi dañ. Mais tey ji nit waroon nañ ko jox yenn mission yi. Mu ne ah, xam nga ka dem wuti ji tubaab, mu ne ah, danaa fexe man ba lii ñu ma jox de ma wane ci njub gu mat sëkk. Doon exemple.
Waaw.
Léegi nag loolu mooy li ñu sunu borom dimbali ci jamono yi génn, moo tax Sénégal tànn gii ñu tànn mu nekk tànn gu extraordinaire. Parce que après bi ñuy tànnaat Dañoo dem seeti ji ñoo xam ne bii kat réew mi waroon na leen a gërëm. Ndax lan nekk nañ ci ay poste yoo xam ni sàccuñu alal ja.
Maanaam njub lañ ñu jaay.
Njub lañ ñu jaay. Comprendre nga? Maanaam loolu raaroon ci marché bi.
D'accord.
Moo tax fi mu toll nii boo déggee njubadi, xam nga fi mu toll nii njubadi yi ñuy dégg nii yàgg ci njubadi moo tax ñuy dégg njubadi gi te njubadi gi déranger wuñu.
Waaw, déranger
Moo tax Assane di dex di tax weng-wengal, di jéem a defar parce que pour moom njubadi gi du dara, seen lu normal la.
D'accord, mais nag imam Ndaw mi umra ji woon, maam Paate leeral na ni moom set na ci wecc, ndax nag tudduñu ko ci keneen a jënd. Ab tubaab la ko jox.
Waaw, xam nga Assane tur lay déglu te fii jëf jëlañ tudd ku fa nekkoon.
Ku fa nekkoon.
Ci période bi.
Mooy kii Ndaw.
Moo fa nekkoon.
Waaw, Thierno Alassane Sall.
Nee nañ la lii la fa jëf, loolu kay romb nañ tudd ko.
Abdou Karim Sall laa bëgg a wax, waaw.
Waaw. Ma ne loolu kay romb nañ tudd ko.
Waaw, imam Sall. Imam Sall, waaw.
Parce que du question turam lañ wax, jëf ji lañ wax fi mu toll nii, jëf ji li ñu jëf lii la.
Maanaam moom sax ni ñu waxee demee daa demoon Màkk rek uniquement pour ñaan bi set, mbiram set.
Ah waaw, naa ñaan na daal setal nañ ko.
Jëf ji daal ji.
Moom daa dem Màkk kay mbir yi leer.
Rapport bi daal moo indi li nga xam ne mooy jëf ji.
Am na surfacturation, am na prête-nom.
Voilà. Loolu nag ba pare léegi yow, est-ce que yow mi xool ki nga xam ne moo jiite woon domaine boobu nekkoon foofu, ñu ne ba muy am ci ay dogalam nga gis ko mu nekk ca Kaaba ga, est-ce que aj googu yow aju na ci yow?
Am na yeneen. Moo jiite woon affaire yi. Nu mu ca taxawee Aj ga ndax dinañ ko aj. Te mën na ko jiite dafa te doo xam ne alaaji. Tey fi mu toll nii mën na ko jiite doo xam.
Kon warta jiite.
Yow mi jiite kër gi nii, est-ce que yaa ngi yëg lépp, xam nga lépp? Tey fi mu toll nii mënoon naa jekki-jekki rek dem yenoo fee ñetti kàttan, dem dugg ak moom ci ruq bi, ñëw toog. Est-ce que yow mi jiite kër gi di ko xam?
Waaw, mën naa ko bañ a xam.
Waaw.
Waaye bu boobaa tamit bu enquêteur ñëwee.
Te mën nañ laa woo ëllëg. Te ëllëg mën nañ laa woo.
Waaw, xam nga yow suba sa yoon néew ci.
Waaw, mais enquêteur
parce que yaa jiite kër gi.
Ndax yaay kilifa gi.
Waaw, yaa jiite Waaw.
bu enquête amee. Mën nañoo dem ba ne ah, waa ji de xam naa ne son bi ci waxtu sàngam caméra sàngam filmé na ko muy kii.
Ay la yéwén du yow.
Yow sa enquête ba fu mu toll
Il faut son yi booy ñëw xaar yow nga génn dem.
Yow sa enquête bi fu mu toll sax yow it balaa.
Maa ngi.
Yaa ngi ci. Jàpp nga dina kii.
Waaw, dina jàpp. Dina jàpp.
Ah déet, di nga jàpp. Non Non, déet, loolu nag alaa leeragul.
Dina jàpp.
Waaw, dina jàpp.
Yow da ngay enquête rek, waaye doo mën ngaa bañ a jàpp.
Bañ a jàpp. Gaa yi daanu nañ ba Mam Paate ca la daanu.
Mam Paate daal nee na jox na la benn.
Bañ ne bërët la daanu.
Nee na
La fa dañ ne bërët rek mu fa xasalu. Dañ ne bërët rek Mam Paate fa xasalu ne ah kon ah.
Mam Paate de moo lay topp. Mam Paate.
Mam Paate kese dugg fa de.
Ndànk.
Mam Paate.
Déedéet, Mam Paate sax moom daa kii, moom mii kay moom lañ fekk ci bureau.
Waaw, benn.
Ah, xamuñu benn, xamuñu ñaar. Waaye moom daal lañ fekk ci bureau.
Saa jaxase na carte gi.
Mënoo koo lëjal de.
Ah, sa bureau daal lañ fekk te filmé nañ ko.
Te xamoo ñaataa fa ne.
Ah non.
Te xamoo ñaata la.
Moom xam ma ci dara.
Xam nga saa dugal na la ci biir bi enquête bi.
Non, enquête mënu ma cee dugal.
Ah déedéet, nee na sa bureau am na bu fa ne.
Kànjee ko indi.
Ah, sa bureau daal fekk nañ fa.
Waaw.
Waaw, yow lañ fekk sa bureau.
Ayca, kon daal Abdou Karim Sall daal, bu ñu déggee ci li ngeen wax daal mooy alaaji mbir yi moom faaw moom it mu yëy ci yàbbi.
Ah waaw.
Ndax mbiri boobu moo nekkoon moo nekkoon ca bopp ba.
Ay mbirama de. Gaa yi junj nañ ko sax assemblée. Fàttali nañ ko.
D'accord, jërëjëf, am na solo alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesere, Siré Sané Dieye, jërëjëf Ndeye Afia.